أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة المؤمنون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العظيم في السر والعلن، وفي الظهور والخفاء، وفي الجماعة وفي الانفراد، وفي السلوك وفي المعاملة. الله عز وجل يقول: وقوله الحق: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة المؤمنون، تتركز خطبتنا اليوم حول هذه الآيات الكريمة. أولا، قوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. الآية الثانية تقول: هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم، يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santaate Yàlla, di jul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di muslu suñu ay bakken ak suñu ñaaw jëf, Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñu bakkaar yi njëkk ak yi mujj, yi feeñ ak yi nëbbu, yi ñu xam ak yi ñu xamul. Mbokk yi, bu loolu passé, ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla, ragal Yàlla ci wax, waaye ragal Yàlla ci jëf, ragal Yàlla ci lu feeñ, waaye ragal Yàlla ci lu nëbb, ragal Yàlla bu ñu nekkee ci mbooloo mi, waaye ragal Yàlla bu ñu wéetee, ragal Yàlla ci suñuy comportement, maanaam li ñuy wone ci wax ak ci jëf muy dëppoo ak li nga xam ni moom lañ fas suñu biir xol. Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk yi, bu loolu passé, ñu ngi teg suñu xutba tey ci ñaari aay yoo xam ni dafay wax ci seytaane. Xam ngeen ne ajuma bi passé dugg nañ ci seytaane ni muy xiirtale doomu aadama ci alal ba fàtteloo ko fi mu toll, du ko xam, fàtteloo ko li nga xam ni moom la war a jiital yomal xiyam, mu joué ci lu baree bare bare moom seytaane, waaye daal di ci gagné lu bare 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 bare. Dafa mel ni wax ji mooy continuer, ndax waxoon nañ bi ñuy commencé woor ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni bu weeru koor bi di ñëw dañuy ubbi bunti àjjana yi, waaye dañuy tëj bunti safara yi, waaye dañuy jéng seytaane. Ñu waxoon ni jéng seytaane boobu tekkiwul ne bu koor ñëwee seytaan dafay lompoñ ba dootul mën dara, du jouer dara, tekkiwul loolu. Ndax ubbi buntu àjjana yi mooy lan? Weeru koor bu ñëwee, kenn ku nekk boo xoolee sa xol da nga xam ne ngëm moo ci nekk, ndax koor kenn ku gëmul Yàlla du ko def. Lu nekk nit mën na cee ngistal ba mu des koor, ndax mën ngaa làq sa biir néeg def lu la neex, waaye doo ko ñemee. Lu tax? Yàlla mooy fees ci xol yi, ñuy jàng Alxuraan, di jaamu Yàlla, def ay azkar, di saraxe, di déglu waaraate, di toog ci jotaay. Loolu mooy ubbi buntu àjjana. Waaw, ndax ay yiw la yoo xam ni bu duggee ci yow, bu koor gi jeexee daf lay toppaat ba koor déwén gi. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon loolu mooy bunti àjjana yi ubbeeku na. Lu bari ci daan ci ay caaxaan day gis day wàññeeku, dootoo dégg yenn yi, dootoo gis yenn organisation yi, ba ci xale yu jigéen ñi sax dañuy soppi seen colin. Kon loolu mooy lan? Tëj buntu safara yi. Jéng seytaane nag mooy lan? Ma joxoon misaal ne su ngeen demee parc Hann, fa gaynde nekk, dañ leen jéng parce que dañ leen defal ay grille yoo xam ne duñ mën a génn. Loolu bokkuñ jéng ñooyam. Waaye nag boo ñëwee jël sa loxo dugal ko ci biir, ñu màtt la ba sa loxo dagg. Kon seytaane aussi mu nga fa mu nekk, waaye nag boo ñëwee jox ko sa bopp mu joué ci yow. Waaw, boo ñëwee jox ko sa bopp mu joué ci yow, parce que bu doon loolu rek, bu ko ñëwee kenn du sàcc, kenn du moy Yàlla, kenn du fen, kenn du jëw, kenn du lekk àll moroom ma, kenn du def nafeq. Waaye koor gi dafay ànd ak loolu. Xam ngeen ne li ñuy dégg ci ay scandale ci fan yi, te ñu nekk ci weeru koor, Man jàpp naa ni weeru koor ren bi, li ci am ci ay fitna ak i musiba, def naa mi ngi soog a am. Kon nag war nañu xoolaat suñu bopp, fan lañ toll ci seytaane. Xool li am, ki nga xam ni dafay liggéey ci wàllu médecine ba ñu wóolu ko, di ko fay, teg ko foo xam ni dafay war a sauver jaam Yàlla yi, muy dem seytaane not ko ak bakkanam ba muy def ci digg bëccëgu koor naka sa dul noonu, wala boog sax ci guddi gi, ba tey ñu xañ ko jant bi, te mu am ay soxna, ami doom. Est-ce que loolu xel nangu na ko, mbokk yi? Kon li ñu bëgg a wax mooy seytaane ngi fi, waaye nag yaa ko dul fekki. Waaw, te nag seytaane dafa am ay madaaxil, seytaane dafa am ay yoon yu muy jaar pour dugg doomu adama bi. Moo tax nag ku nekk moytu, mooy tax nga am résistance. Seytaane, yoon yi muy jaar ba dugg doomu adama bi bokk na ca kontaante. Boo kontaanee ba mu ëpp, mu ñëw dugg la, nga wax ba wax lu ëpp, mbaa nga jëf ba jëf lu ëpp, mbaa nga mel melokaanu lu ëpp. Kon foofu la la jaar ci kontaante gi. Seytaane dana dugg doomu aadama ci tiitaange. Da ngaa tiit. Soo tiitee moytu, ci tiit gi nga tiit lay profité dugg la, gëm loola ne la sa problème du Yàllaa koy réglé, sëñ diw moo koy réglé, place sangam moo koy réglé, wala buxaaba tel moo koy réglé. Nga fàtte Yàlla, dem foofa, Yàlla gën a yokk problème bi. Kooku nit bu tiitee na bàyyi xel boppam. Bokk na ca yoonu seytaan di jaar mooy bànneex. Bànneex, bis boo yarul sa xol, yaroo sa bët, yaroo sa xel, mooy fekk loo xam ne lu ñu war a lekk la wala lu ñu war a naan la, nga war koo am yóbbu ko sa kër, mu dugg la, def loola loo xam ni outil wa nga koy wut du sell, du sell. Nga jël lu sellul di ko lekk, sa njaboot di ko lekk, Yàlla bu ci tricherie dugg ak riba, mu nekk loo xam ni Yonent bi sax nee na bépp yàpp boo xam ni li ko saxal mooy ger ak riba, yàpp woowu safara moo ci gën a yey. Kon seytaan dina jaar foofu nit ci wàllu bànneex. Ci wàllu bànneexu boo xam ni sëy la, seytaane mooy dugg ci yow, fàtte loola ni li ngay rey sa bopp am nga ko. Waaw, waaye moo lay wa zayyana lahumu sheytaanu amalahum, daf lay rafetalal ki nga gis dootu sax nekk nit ci yow. Waaw, dina la ko woon beneen taar ci jigéen ci, beneen taar, beneen melokaan, beneen gis-gis, te fekk na la mu lay won yaa ngi ko bàyyi sa kër. Waaw, parce que xel nanguwul nit ko am soxna ba am njaboot, ami soxna sax lay wax, ñëw am lu bënn sa bët ba mu jaral la nga yàq sa personnalité ci àdduna bi, ci uti ko feneen, ba loola jural la gàcce ak àdduna ak àllaaxira. Yàlla ci Yàlla musal. Kooku seytaane koy def. Mag ñi dañuy wax naan ci Misaal, ku Yàlla jox lu dagan nga wàcc ko fa di ko uti ci lu araam, xam ngeen lu mel ñu ne déedéet. Ma def ma leen rek suukar. Suukar moom suukar lay saf, ak luñ ko rafetal rafetal rafetal, luñ ko peinture peinture, lu mu xonq xonq xonq, suukar lay saf. Maanaam mooy fi nga yëge bànneex. Waaye nag seytaane moo ñu di la woon beneen nit, ba boo ca duggee nag ba ngay pare ci mooy Yàlla ci lay soo koy rocceeku, moo waral ngay tiit. Kon yooyu seytaan daf ci bëri doole lool. Xam nga at yële ci ginnaaw, lii am ni ren amoon na ci at yële ci ginnaaw, koo xam ne aussi am na soxna, bakkanam ak seytaan not ko, mu am ku jigéen ku mu waxal, ànd ak moom ca hôtel ba, du ma tudd hôtel, loolu bind nañ ko fi journal yi. Mu dem jël chambre, dem bay joteeg ndaw si. Comme que seytaane moo koy wan ne ko lii bokkul ak li nga bàyyi sa kër, lii bokkul ak li nga xamoon, lii bokkul ak li nga bindoon, lii lu bees la taq, lii nii la mel, lii nii la mel, daal di ko chargé. Moo waral waaja ba mu ñëwee bay ànd ak ndaw si, na mu tëdd ci kawam fa la faatu, faatu ci kaw ndaw si. Lii ay at ci ginnaaw. Ndaw si toog a toog a toog mu yàgg yëg ni li ne ci kawam dafa diis gan, mu yëngal yëngal waa ji ne nem, mu bëma ko roccee ko, jël ay yërëm sol, wàcc romb concierge bi dem yoonam. Ñoom it ñu jàpp ne rek ab client la bu fi ñëwoon ànd ak soxnaam wala ànd ak allahu alam, kii dem na yoonam. Ñu toog ba ab diir, waa ji yëngatul, gisuñu ba heure am war a jeex, ñu dem di ko seeti. Ba ñëwee fekk mu mel na ko ndeyam jure woon, faatu. Ñu daal xool ay carte d'identité am, xool ay yëfam, daal di woo ay mbokkam, def enquête, def enquête, woo ndaw sax, kii lu ngeen seq, mu expliqué ko lii nu mu demee nii, mu expliqué ko. Ndeke cardiaque moo ko rey, parce que dafa kontaan mu ëpp. Te loolu temps koor la woon, mbokk yi. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax. Seytaane dina dugg ci nit ci pouvoir. Bu la Yàlla mayee pouvoir, moo xam pouvoir religieux la wala pouvoir politique. Bu dee religieux bi, daraja la lay jox, daraja, da ngay bëgg daraja, lu la yëkkati nga xeeb loola, day dema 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 dem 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 ba Yàlla ji day génn. Yàlla na ci Yàlla musal. Bu dee politique la, mooy ñu fal la dara, day dem ba wala ni yàgg nit ñi yematu leen, dootu leen benn. Yàlla bu ñu lay nag jox cër, waaw, li ñaan nguur, waaw, li ñaan le pouvoir rend fou, waaw, maanaam nguur day dofloo. Le pouvoir absolu rend absolument fou. Nguur goo xam ne yaa moom lépp nag, noonu ngay dofe aussi. Kooku aussi ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag, beneen bi ci topp mooy bëgg àdduna. Waaw, bëgg àdduna bu ëpp ci la seytaane jaar ba loo mën xepp tey. Mbokk yi, ñu bàyyi xel. Moo tax nitu Yàlla ba ne woon, nitu Yàlla yi kenn leen rëbb ci daraja ba jàpp leen. Wallaahi. Wa ma sha'nu ahlillaahi xubbu riasati wa an xubbi gayrillaahi himmatum ta'lu. Nee na góor Yàlla yi kenn leen fiir ci daraja ba jàpp leen ci, ndax seen yitte lu dul Yàlla rek, seen yitte kawe kawe na ko. Waaw, moo tax Seydi Hadji Malick ne wa laysa jaahun wa iqbaalul xalaa'iq ma nay duna bi maqaamin inda zil fatini. Seydi Hadji Malick nee na am daraja, ñëpp di la wuy si, oto yu jóge fu nekk, gaa ñi rang di wëy, lu ne ñu koy def. Iqbaalu naas, fu ne mbooloo jóge fa, ma nay lu di ànd ak am àdduna, ami kër, ami tool. Seydi Hadji Malick ne loolu laysa bi maqaami, nee na loolu du garaat ci Yàlla, wallaahi du cër ci Yàlla. Inda zil fatini. Ndax boo demee ci Alxuraan, Majorité boo gis ci Alxuraan minoritaire la. Mbooloo mu la gën a bëri, moo la gën a bëri piccaxoo, moo la gën a bëri ñu sellul, moo la gën a bëri jafe-jafe. Dama ci Alxuraan, walaakinna aksara naas, boo gis ci Alxuraan, li ëpp ci doomu aadama yi lam cay teg du baax mooy laa yaqiluuna, amuñu xel, laa yuminuuna, gëmuñu Yàlla, laa yaskuruuna, duñu sant, laa yatafakkaruuna, duñu xalaat, laa yuminuuna, duñu gëm. Waaw, moo tax mag ñi daan daw yu mel noonu. Yàlla ci Yàlla musal. Kon nag ñu bàyyi xel ni lii day wax dëgg Yàlla di xew ci weeru koor, li ci muccal nit daal, li tax nit mucc ci mooy an tauda abdan lillah, nga delluwaat formé sa bopp ci nekk jaam ak Yàlla, Abdullahi. Nekkuloo Abdu zawja, nekkuloo Abdul ibn, nekkuloo Abdul dinaar, nekkuloo Abdul jah. Maanaam doo jaamu soxna, doo jaamu bànneex, doo jaamu alal, mais jaamu Yàlla nga. Ndax boo nekkee jaamu Yàlla rek, lii yëpp day daal day wàcc ci suuf, nga teg ko kaw. Bëri na ko naan sama kër gi, fekk moom mooy këru kër gi. Sama oto bi, moytu leen sama oto bi, fekk moom mooy oto oto bi. Sama tool bi, fekk moom mooy toolu tool bi. Parce que bu oto bi soxlaa taltul dara, tool bi noonu, te mu wóor ne li ngay def ci oto bi ak tool bi ak kër gi doo ko def ci jaamu Yàlla. Kon su boobaa nekkatuloo borom oto bi, nekkatuloo borom kër gi, mais kër gi moo la moom, tool bee la moom, soxna see la moom, doom jee la moom, pouvoir bee la moom. Yàlla na ci Yàlla musal. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka, bika almustaghaasu wa anta almustaan, wala hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala mabuusi rahmatan lil alamin, sayidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin. Ayuha al-ixwatu almuminun, Allahu azza wa jalla yaqulu: wa qulu alxaq wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqab. Kama qaala jalla wa ala: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaa'i zil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Mbokk yi, ñaari ay yu jàng, benn bi lan lay wax? Yàlla wax ne yéen kilifa yi, yéen borom diine yi, yéen borom pouvoir yi, yéen borom kër yi, yéen borom am-am yi, yéen borom xam-xam yi, yéen borom am-am yi, def leen lu ngeen mën pour éviter fitna. Fitna musiba. Wax leen ci, dox leen ci, ndax fitna bu tàkkee dootul yem ci ne ko tàllu, dafay matale ka defoon ak ka defuloon yépp daf cee fekk. Beneen ay bi wax ne Yàllaa ngi digle ñett, di tere ñett. Yàllaa ngi digle bil adli, maandu, justice, ci sa liggéey, ci sa koñ, ci sa famille, ci sa njaboot, ci sa nangam, ci sa nangam. Yàllaa ngi digle ihsaan, di rafetal sa jëfin ci sa kër, ci sa koñ, ci sa gox, ci sa ministère, ci sa police, ci sa gendarmerie, ci sa nangam, ci sa ministère, ci sa réew, yow président de la République. Ihsaan. Waaye nag wa itaa'i zil qurba, Yàllaa ngi digle yéen ñooñu ñëpp, borom pouvoir yi, borom am-am yi, borom, ngeen bàyyi xel seen mbokk yi, seen mbokk yi ñàkk. Muy ñetti digle ak ñetti tere. Li tax ñu ne aay bi, fan yii li ñuy gis ci télé yi, di ko gis ci internet bi, di ko dégg ci rajo yi, di ko dégg, di ko lire ci journal yi, fitnaa ngi yootaat, fitna mi ngi yootaat. Waaw, bu dee kii xool, mi ngi xoole bëtu responsabilité. Fi mu nekk nii dund gi cher na lool.
Prix yi yëkkati ko na. Bu la Yàlla mayee nag doo ko yëg. Waaw, bu la Yàlla mayee, wallaahi doo ko yëg. Waaye ñun ñu ne ci daara yi, ay gor di fa ñëw, ay mbañ rus di fa ñëw, ñii nekk mag, ñii nekk xale, nga xam ne da ngay xam ne kii wallaahi fi la toll. Surtout ci fan yi passé, ay jéeg wallaahi ñoo xam ne boo leen gisee ñu la kii day ñaan ndimbal, nga ne déedéet, ñemu ñëw ci jàkka ci. Lii dañ koy dund. Ma la fi ne jafe-jafe am na, loolu mi ngi bax ci nit ñi, rawatina ay yenn marché di màgg. Xool démb gaz nit ñi dañ ko doon wëri, kooku jafe-jafe la. Bi ci topp mooy làq-làq bi ñuy làq ay nit. Kii ma demba la, kii ma Sàmba la. Ma demba bu defee lii, am ay ma demba ñu lë nëfa nëfa pëdëm pëdëmal, bàyyi mu dem. Ma Sàmba bu defee li amul Sàmba, ñu jàpp tëj. Nit ñaa ngi koy dund, mi ngi baax. Waaw, te lii may wax ne yéen ñëpp xam ngeen ko, ñëpp xam nañ ko. Fan yi rek am na ku fi téye ku daan wax ci ay télévision, donte nam daan waxe sax am nañu ci d'accord, wax dëgg Yàlla. Waaw, te nit looy wax, waxal nit ki lu am bala mu lay teg ci yoon, bu topp sa xër. Waaye ànd ak loolu lépp, lañ koy jàppe ne dafa def nangam ci, dafa wax ci nit nangam, di kenn nit, maanaam benn nit la offensé, benn nit ñu jàpp tëj. Am ku ma sa taxaw fii di jigéen, toroxal askan, toroxal askan ci télévision, ci rajo, wax yu ñaaw, askanu lëmb la wax, kenn laalu, kenn defu ko dara. Xool, imaginel koo xam ne la nga toroxal mat na da 3 million doomu aadama, ñu bàyyi la nga dem. Kii benn nit la amal problème, nga jàpp tëj. Loolu aussi jafe-jafe la te dafa matale. Li ñuy dund ci insécurité, kuy suivre télévision yi, gars yi agressé duñu guddi mais bëccëg la ñuy agressé. Dugg ci kër maal ma ne leen jël leen, dugg ci ab loo xam ni maanaam jaayukaay la, foqati jël yóbbu. Bëccëgu ndara kàmm ñëw ubbil la, jël sa dem. Loolu mi ngi baax ci réew. Mbokk yi, la ci gën a doyee war nag mooy alal juy féete bor aussi. Nit ku liggéey 60 at yor soldam, te ku xam ne soldu gouvernement bëriwul, ku ñëw liggéeyul 7 at yor ci bien loo xam ne boo ko nattee mat na 3 milliards. Kooku ni ñaa ngi ci teg si mbët milliard 3. Li ci gën a doy war nag moom laay jeexale, nga xam ne moo nar a tas dëkk bi buñ ci taxawul, mooy lan? Lii ñuy naan ay audio yu fuité ci musiba moo xam ni nangami jamono tax na Sénégal mu taltuñ lekk, taltuñ naan, ci loo xam ni boo demee extérieur ñu ne lii lan la, ñu ne Sénégal moo am problème benn benn fa nangami nit ci problème mu mërs ay njàllo si bi boobu gàcce jël nañu en otage, muy film bu jeexagul. Ñu dem ba jëmmi jamono la nit ñi doon am jafe-jafe ak lañ doon wax nga xam ne mënagul ci teg loxo ndax àtte amagul, ngay dégg ay audio yoo xam ni la nga cay dégg, wallahi moom laag du moom, am naag du am, gàcce la ci ku dëkk Sénégal, ci dëkku Seydi Hadji Malick, dëkku Maam Borom Touba, dëkku Maam Abdoulaye Niass. Mbokk yi, te li ci doy waar mooy ba audio yi génnee ba léegi kañ koy wax génnagul ne du man, du man bi la tuumaalee da nga gën a weddi. Mbokk yi, loolu xam ngeen ni mu danger, ni mu danger ak la mën a jur. Mu mel ni dara xew te dara xewagul, dara xewagul.
Dara. Ñu jëm ci ay élection, mu am enjeu, ñu bàyyi lépp di baax. Mbokk yi, ay ferñeent yoo xam ne booy koseti almet muy tàkk. Kon nag liñ ci jublu mooy na kilifa yi jógaat. Lii waxoon nañ fi avant mois de mars, fii leen taxoon wax ko. Yeneen bi sax dafa ne bu ngeen gisee luy yor di ñëw, jéebaane leen ko. Suñu mag ñi dañu baaxoon, dañ daan gis sell di joxe ay dog ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil, la hawla wala quwwata illa billah, kullu ma axudna lil harb, ay dog si doom dañ daan gis. Fi ñu toll nag dootul jamono yu gis di joxe ñaan, parce que yéen bi saa sam ne woon na bu ñu demee dema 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 dem dem ba lekkatuñ lu lew, naanatuñ lu lew, solatuñ lu lew, dëkkatuñ fu lew, dañuy ñaan ba sonn, Yàlla du nangu. Dañuy ñaan ba sonn, Yàlla du nangu. Kon benn benn yi nga xamante ni ñoo ne ci fu Yàlla yërëmaate, nañ leen bàyyi xel, muy taalibe yi ngeen gis ak seen pot yi. Waaw, xam ni defuñ dara muy dara, nañ bàyyi loolu xel. Ak ñi nga xam ne ay jirim lañ, ñooñu bokk na ci ñi nga xamante ni dinañ dalal société ci kaw bi nañ joxe seen cër. Mbokk yi, kon yii ay mbir la yoo xam ne ñu ngi toog di ko seetaan, di bay bay ba pare mu mel ni dara xew. Am na ko xam ne boo ko déggee muy wax, da nga yaakaar ni réew maa ngi ci bànneex bu mat sëkk. Wallahi, li gën a doy waar ci àdduna, yéen fi saa sallam ne woon na li ñuy wax fen bu dee ba tasaaroo ci askan, musiba am na. Ndax jullit du fen. Jullit mën naa ragal, mën naa nay, mais jullit du fen. Nga gis ku taxaw di wax li muy wax démb leneen la doon wax te du ko déranger. Mooy hadiis Yonent bi sax noonu, nit du deñ di wax dëgg, du deñ di wax dëgg, di melokaanu dëgg, ba ñu bindal ko ca Yàlla, ca almalawul ala, ne yéen malaayka yi, seede leen ne diw sàngam, doomu diw sàngam, waxkatu dëgg la. Macha Allah, Yàlla ko Yàlla defal. Soo baa nga texe. Waaye nee na nit dina nekk di wax lu dul dëgg, di ko wax, di ko wax, di ko wax, ba ñu bind ko ca kaw ne malaaka yi seet leen, diw sàngam, doomu diw sàngam, wax ju lu dëgg la. Su boobaa nag kooku yàqu na. Mooy taxaw nga gis ku taxaw di wax, mu wóor li muy wax dara du ci dëgg, mais pour moom du ko déranger. Mbokk yi, Yàlla Yàlla musal ci loolu. Suñu réew ñoo ko moom. Lii fi nekk day politicien bëriwuñ. Boo dajalee ñi politique ñëpp, parti pouvoir beeg opposition beeg yëpp, ña cay ay leader di ay kilifa, boo leen boolee matuñu 1 million de personnes. Bëgg a toog ci 17 millions de personnes, ñu toog di leen seetaan. Sénégal nag loolay problème bi. Mbir mi tànk ak suul sa kër pour yow amoo problème. Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi naan. Te gis nga li ngay lekk ak di ko naan, bis bu jafe-jafe amee, nit ñi dañu ñëw ci yow par force. Par force di nga bokk ñoom li ñu am. Kon nag nañ ko wax, ku nekk Yàlla bàyyi la li nga mel. Lii daal ñu ngi koy alerte, di ñaan kilifa yi ñu jóg. Lii di bax ak fi ñu jëm, buñ ko seetaanee dina doy waar. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa bika almustaghas wa anta almustaan, wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta mawlana fansurna ala al-kafirin. Ya ibadallahi qumu ila salat yarhamukumullah.